Taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën. Benn kaas ngay naan, ñaari kaas, 3 fan mu nekk ci yow. Den ko garanti ci amul effet secondaire, garanti ko ci boo ko jëndee lañ la ci wax gisoo ko, yaa moom sa xaalis.
Alors mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ñëw toogaat ak ki nga xamante ni daa nekk ci réew mi, lu ko neex wax, lu ko neex def, Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, borom doy waar, borom àndal pour borom réew. Ñu ngi lay nuyu bu baax, sëñ.
Maa ngi lay fay, di la sant, di am mbégte lool ñëwaat ci univers, site bu mag bi nga xam ne ci information lay dox, waaye nag ci heure ba ak waxtu ba, ndax bokk na ci ku bëgg a dimbale wax da nga koy wax ca waxtu ba, bu mu weesu, bu mu ñàkk a jot, waaye boo koy waxit nga wax kook ña ko mérito te xaar ko te soxla ko. Xam nga wax lu mu réeree ñàkk na xorom, boo waxee ba pare ñu ne la laajuma la wala ku la ko laaj. Kon may am contact di nuyu ñi lay seetaan.
Ñu ngi lay fay bu baax, mais sëñ bi, dañuy ñëw d'abord, bala ñoo ñëw ci waxu Pawlish beeg problème yi nga xamante ni seen diggante, ñu ñëw ci Mara Niass. Am na loo ñu fi déggoon ci moom, gisuñu ko boobe ba tey, te mercredi nga ñu joxoon àpp. Lan moo xew?
Lan laa digge woon?
Que ni di nga génnee ay preuve yu leer naññ ci moom, ci li nga xamante ni moom la nekk ci réew mi, lu mel ni triandage, lu mel ni it li nga xamante ni moom lay def xale yu jigéen ñi. Yooyu nga digge woon yépp, internet di neneen gisuñu ko. Ça veut dire que da nga ko doon sosal, waxoo woon dëgg.
Peut-être site bi moo ndaw ba yeggut fa. Xam nga daf site yi dañu bari, fa muy sew yoo xam ne même bu fa président waxoon du siw. Mais ñi nga xam ne
Yaa ngi contredire sa bopp de, sànq de da nga ni site bu mag bi, tey nga ñëwaat ne site bu ndaw bi.
Si. Si, xam nga nit mën na rëy te liggéeyam ndaw. Waa site bi rëy na ci yéeneeg tàgg leen, mais ci dëgg-dëgg lu ndaw la, siwul sax.
Yàlla na siw.
Amin. Léegi ñàkk a siw boobu moo tax bi may joxe ay preuve ci photo yu nit ñi yónnee seen xaalis, di joxe ay preuve ci vidéo audio yu muy wax ak nit ñi, yéen jotu leen ci pour mën ko teg. Mercredi laa ko joxe woon rendez-vous, mais dimanche laa ko commencé, te chaque jour benn laay joxe suma page Facebook. D'accord. Leneen li mooy vidéo sukku-sukku aayaay yi ak xale yu jigéen yi, données personnelles la. Sénégal di réewu dura, ñu aaya kuy partager données personnelles u nit. Ma ne su fekkee ne li muy woote woo Serigne Saliou moo koy yar, parce que nekk ci kër waliyu Yàlla ak yaroo ci kër waliyu Yàlla du benn.
Lan mooy différence?
Différence mooy yaa ngi fa rek, yar gi mooy moo la defar, yaa ko nangoo topp. Gis nga nit, sa waajur mën na laa joxe, waaye boo joxewut sa bopp doo jëriñu. Serigne Saliou Mbacke munta nàmpal nit lu dul njub, yërmande, yiw, mbaax, njëggale, màndu surtout ak xidma. Kon nekkoon naa kër Serigne Saliou, su ko janax waxee sa duma ko weddi, ndax kër ga janaxang fa woon, mbóotang fa. Waaye Serigne Saliou leen ma jox mu yar ma à l'âge de 6 ans, nga màgg mel ni Mara, c'est pas vrai, ndax jikko ka la yar te Mara ak Serigne Saliou, ah, àdduna yëpp xam nañ ne duñu benn.
Li ma jaaxal, sëñ.
Léegi nag données personnelles boobu laa wax ne su dee gëm na ne moom ku sell la comme ni nga koy wooyee di arnaquer nit ñi, na ma jox autorisation bu mu sax ñëw ci man, ndax TikTok bi loo ci wax mu feeñ. Na wax ne Cheikh Ahmed lu mu am ci man na yónnee. Bu fekkee defuma ko, boo toogaatee ci man na ma sëñ bi baax nga lool, réew mi bëgg neen la, waaye fenkat nga. Yemoo ci doon fenkat, soskat nga. Yemoo ci waaye yàqkatu der nga, doon nit ku baax.
D'accord. Man li ma jaaxal mooy Mara Niass, xamoo ko bu baax comme ni nga ko waxee woon, ndax benn yoon la ñëw sa kër, jëflante woo leen lu bari. Lan moo lay mën a permettre nga jël jikko yu bon yooyu yëpp di ko teg ci deru Mara Niass te miinante woo ak moom?
Mu ngi mel ni rek ku ne sañ naa wax ne Yàlla bind asamaan, moo bind suuf, te xamoo ko, xamoo fu mu nekk, mënoo ko gis. Mu ngi mel ni rek nga ne ah, kaaba gi de moom nim nangami, demoo fa, xamoo ko. Xam-xam dafa bari façon. Di nga xam mbir fekk nit a la ko wax. Loolu xam-xam la. Waaye li terre à terre mooy ñun xam neen wàllu Yàlla, xam neen nu muy defaree, xam neen ne Serigne Saliou Mbacke bu nit doon weesu wàllu nga ne weesu na ko. Waaye nag bul ko xas. Xas Serigne Saliou mooy yonantu la, du yonantu. Xas ko mooy Yàlla la, du Yàlla. Waaye tagg ko mooy jàmbu Yàlla gërëm la. Munta yar nit. Serigne Saliou bu la yar du la def mécanicien, du la def politicien, du la def docteur. Lu mu lay def?
Nit ku baax la lay def, muridu saadiq. Ku xool Mara, xool li Sëriñ Saliou décrire murid, da ngay ñëw ak solution que kii du murid.
Léegi li tax
Jikko yu Mara am ak li Sëriñ Touba wax ne mooy murid, ak nga xam Sëriñ Saliou maqaamam ku mu yar, automatiquement da ngay jot réponse boo dul naafeq. Bu dee naafeq nga nag wala nit ku am valeur nga, buñ la ñamalee 100 000 nga tagg nit ki naan moo fi nekk, aw ma tontu pour yow.
C'est que li gën a grave mooy borom ñaari tur yi nga ko jiiñ, moom mi nga xamante ni ma ngi lu mu gàtt gàtt am ay fans, am ay nit ñu ko bëgg, am ñu muy jàppale, nga xëy suba def sa vidéo ni Mara Niass xool leen ay mbiram bu baax, ndax boo moytuwul borom ñaari tur yi.
Am ay fans nga wax, am ñu ko bëgg, am ñu koy jàppale. Góor jigéen ñi am neen fans, am neen ñu leen bëgg, am neen ñu leen di jàppale. Seytaane am na fans, am na nit ñuy dox mission seytaane ci kaw suuf. Donc li nga wax tàqalewut ko góor jigéen.
Waaw, léegi fan nga teg góor jigéen bi?
Ci jëfam ak waxam.
Dangaa gis mu jëf-jëfu góor jigéen?
Mais ma ñëw.
Ñëwal.
Góor jigéen ku leen di jàppale dafay fekk ngay lekk seen xaalis wala nga bokk ci ñoom. Waaye ku Sëriñ Saliou yar da ngay seexlu góor jigéen, doo wax ak ñoom saba di leen jàppale. Moo taxaw ci kanamu sénégalais di défendre Diaba Sora.
Défendre nit ak doon li nit ki doon bokkul nag.
Man damay défendre nit ñu baax ñi parce que dama baax.
Yow mais sénégalais yi, sëñ bi, bul boole lu bokkul. Fekk nit koo xamante ni góoru Yàlla pire la, nga taxaw ni góor jigéen la, il faut que nga am lu leer loo teg ci table pour sénégalais yi mën a xam li ngay wax, mais pas day défendre Diaba Sora wala day wax waxi Diaba Sora rek.
Pourtant maa ngi doon ñëw.
Ñëwal.
Ban intérêt la am di jëflante ak góor jigéen ba di ko défendre, bay góor jigéen di ko yónnee ay awra mu koy wane tele? Lan ngeen seq? Bu dee sëriñu ñaankat nga, doo fa yegg ak moom te du mbokkam. Lan moo leen liyee ba ñuy yónnee wante photo privé ba mu sañcaa am accès di ko wane? Bu dalee sa xel yow, man dalut suma xel. Man de jigéen bu ma seqool ma yónnee la li ma yor, nga yónnee ma li nga yor, ça veut dire que dafa am fu ñu yegg. Man bugguma góor jigéen laa bëgg. Ñaareel ba, mbirum góor jigéen dafay feeñ ci manifestation jëmmi nit ki.
Yan xeetu manifestation la Mara lu nduroog?
Go Non, dama lay jox ay firnde, yow nga àtte. Góor guy xeesal ci sa aada, sa cosaan, sa diine, xamoo ko.
Kan mooy xeesal?
Xoolal nit ñi rek, xool ma man ni ma dëxee ni, xam nga ne xeesaluma.
Non, yow Moom ñuul nga, ñaaw nga moom.
Merci.
Mais Mara dafa jantal, dafa rafet, macha Allah, loolu la ko Yàlla bindee. Lu tax nga ni ko day xeesal?
Ba tey waxuma moom, dama ne dama lay décrire li tax nit ki su ko melee ñu war koo tuumaal góor jigéen. Loolu laa lay décrire. Ma commencé ko ci défendre góor jigéen ci kanamu sénégalais, yabaate weesu ko. Ñaareel ba, nga mën a seqoo góor jigéen bi ba mu lay envoyé. Soo waxul ndànk sa wax ji day génn. Ñaareel ba, nga mën a seqoo góor jigéen ba mu lay wan awraam. Ñetteel ba, ngay rocci say tuñ, di xeesal, di gome sa kanam, di musóoru, di mañeeru. Ku la génnee ci góor jigéen dafa ragal, dafa ñeme Yàlla. Waaye ku màndu xelam du dal ci yow. Xeli nit ñi ñoo dalut ci Mara Niass. Ma déggal ko it cité mixta mook Ibu. Ma ne ko sa diggante Ibu lan la? Parce que xaw ma, damay laaj. Xam nga mbir bu la leerut, laajteel. Tey boo déggoon na Cheikh Ahmed naan na whisky ba màndi, soo ma gisee wax sañ nga ma laaj ana ndax da nga naano. Dama ne diggante ma Ibu lu ci xew na ko leeral sénégalais.
Léegi yow, vie privée wu Mara Niass, lan moo ci sa yoon ba ngay nekk ci internet bi di ko wax? Ban problème nga am ak Mara Niass bay def loolu?
Amuñ problème. Bi ma tooñee, jël suma vie privée man, suma photo sans autorisation, sans mu tàggu ma, sañ koo wili pande ci internet bi, teg ko num ko neexee, sañ ma tiim man wax ma lu waxuwul. Keroog la xotti le mot privé entre man ak moom. Nit ku baax dafay màndu, nit ku baax du tooñ, surtout sa moroomi gor waroo koo tooñ.
Mais moom ma ngi wane ay valeur yu baax, yu jub, di wax lu rafet, mais moom li mu la dul baal mooy nee na wax yu tegginawul li nga xamante ni yaa ngi koy wax, ci wax yoo xam ne daal comme nit ko alku nga daal en quelque sorte. Mais.
Da nga koy jox raison ci wax yi nga xamante ni moom ngay wax ci réseaux sociaux yi.
Wax yu mel nan?
Di wax wax yoo xamante ni doo ko woddu, da ngay jaar ci tur yi, te loolu tàmmuñu ko ñun si suñ société.
Seen société seen affaire la, su ma nekku ci seen aada, seen affaire la. Yàlla mi ma gëm ni ma waxee lay waxee, yonantu bi ma gëm ni ma waxee lay waxee. Sëriñ su baax si yëpp, boo ubbee seen téere yi, awra nam ko na ko Yàlla tuddee leen koy tuddee, di tudd sperme, di tudd règlu jigéen. Mais yow amoo problème su ma leen clitoris, parce que français la, mun nga ko wax sa kanamu papa ak sa yaay, c'est pas du souci. Mais su ma ne copparet, musiba am. Te wax naa clitoris, amul problème ci làkku jàmbur. Ma wax la ko ci làkku Kocc Barma, mu am problème. Léegi yow naa fekk nga bi nga ko accepté lam la langu jàmbur, bañ ko sa làng, wala da ngaa faible, ban la ci? Donc fokk ñu xam ne wax dëgg mooy wax bu rafet. Wax lu mu rafet rafet, su dul dëgg rek du dëgg. Lu ndaw mooy lëf. Léegi dem neen ba réyal ko ba sañoo ma wax e lële dee sa lëfal ndey la, kenn sañu ko. Bokkoon na ci taggu nit ñu naan kattal ndeyam, léegi mënatuma la ko wax parce que saaga la. Jigéen bu sëyee ba tas caga la, ña daan jaay seen bopp ñu ne cagaleen, yàq moo bi ba mënatuma la ko utiliser. Tey sañoo maa wax ne sa suma yaay bu sëyoon tas, sañu maa wax ne suma yaay caga la, te wolof bu leer la. Ndaw si mooy jeune en français. Yow ndaw nga, den naan ëttu ndaw ñi, ministre bu yore wàllu ndaw ñi, te sañu ma la wax ndaw si ndax den ko jigéenal ba soo ne ndaw si rek jigéen la ñuy wax. Et pourtant ndaw si mooy jeune bi. Yaa ngi dégg? Fii ci awra la bokk, mais dem neen ba awra yow da nga koy jàppee ne mooy ñetteeli loxo góor. Oom ci awra góor la bokk ak jumbax, karaw ci awra la bokk. Donc man mooy yi ñuy jaxase laa ñëw ci société bi pour leeral ko, teg ko mu tegu. Mais malheureusement hypocrisie bi moo bari. Ku la ci gën a bëgg awra, boo waxee awra la mooy njëkk a commenté na li ngay wax baaxul. Te defal ñaari vidéo nga taxaw naan laa ilaha illallah, bii nga naan awra awra awra, bu awra bi am viiyul laa ilaha illallah amul ci réewum jullit. Man mi wax a bon wala yow miy déglu yaa naafeq.
D'accord, am na solo, mais
Alxaqul yuqaal, dëgg foog ñu wax ko.
D'accord, mais attaqué yi ngay attaqué Mara, xanaa nag war na doy, ndax ba ngay wax ba tey benn yoon la wax gañe la ci sa fukki wax.
Ci yow sa perception.
Mënoo mais
Ne ma ni ma gisee mooy wax ju màndu.
Mais wax lim la wax.
Parce que amul compétition bu ñu régulariser di xam ko war a gañe.
Mais la raison lenn rek la. Mooy benn wax bu ndaw boobu mu wax. Touché na la ba mu lay permettre ngay def heure boo defee sortie tudd Mara Niass, te boobu ba tey tudd.
Du loolu, dama pànk te mën a defante te xam nu ñuy xeexee. Dama dut guy gu daar ba muy jàng ci man yéeg. Mais Mara lu mu wax benn nit wax na ma lu ko ëpp te tontuwuma ko. Mais yabaate dafay yegg fenn, danga koy faj. Dafa yabaate. Dama ko doon wan ne sañ-sañ bi nga am warut laa permettre nga jël suma image di wax ci man. Soo ma dégloo yow, déglu Mara, di nga xam ne niveau yi duñu benn.
Moom nee na moo la ëpp xam-xam de.
Moom loolu la wax.
Nawloowu la it.
Moom loolu la wax.
Waaw, te da ngaa alku.
Moom loolu la wax, d'accord. Lu tax ma woo ko kaa ñuy waxtaan mu bañ?
Parce que nawloowu la nee na du doo yow.
Non, mais ñi muy nekkal ci TikTok di wax ak ñoom nawloo na la.
Loolu moom dama koy laaj.
Non, yaa fi nekk ñuy waxtaan, xam nga yow waxoo ko, da nga jottali wax.
Waaw.
Mais mën nañu leeral ngir waxtaan bi neex. Ñi muy toogal TikTok nawloo na leen.
Xaw ma.
Dafa xamul baatu nawle. Mais Mara buñ demoon ba ci Yàlla, Yàlla di ñu teral, duñ bokk mbàjj bu ñuy sàngoo.
Ay waay.
Duñ bokk ngegenaay bu ñuy tëdd. Duñ bokk kaasu kafe bu ñuy naanee, ndax teraanga yi mënul nekk benn ci àddina.
Waaw.
Lépp lu ñuy jàng ci diina lislaam maa ko gën a xam, du sax benn. Te bu ñuy waxal lislaam maa gën a fecceeku làmmiñ, gën a neex làmmiñ, gën a mën a wax lu xol yi mën a dégg ak xel yi. Kon maa ko ëpp tawfiixul illaahi.
Mais wax ak jëf bokkul de.
Lislaam wax da cee bokk.
Xam ak Jëf bokkul.
Waxuma ba tey benn leen, dama doon ñëw nga dagg, mais lislaam waxa ci jiitu.
D'accord.
Danga naan ashhadu an laa ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, door a doon jullit.
Effectivement.
Loolu du wax.
Dëgg la.
Mais wax ngir fësal li nekk ci xol bi, nga door a tàbbi ci julli jëf. Yoonu murit bi mu nekk, bu Sëriñ Tuubaa ñëwaatoon jamono di konti taalibe, Mara du bokk.
Ay waay Samba, yow yaay yow daal da ngaa jàpp ni Mara moom amul benn imaan, amul ixsaan.
Mën na ko am, mais jaralul Cheikh Ahmadou Bamba mu konte ko ci mbooloo ma muy werse yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Mara amul mérite boobu. Àdduna nag pexe mën na la cee génnee, waaye sa diggante ak Yàlla jëf rek, te jëf ji sa danga koy sellal, ndax wa ma umiru illa li yaabudullaha yemu ca de, daf ne muxlisiina. Waaw, Mara amul ixlaas.
Dëgg la, maa lay woowaat, dëgg la. Léegi dama bëgg ñu ñëw ci Pawlish, parce que pare nga ci Mara, 2 fan ñett nga dajeek Pawlish plateau DTV, émission guddi gi nga xamante ne sama mag da koy def di DJ, nga am fa ak moom problème ba mu jug di la menacer, di la attaquer. Lan nga ko wax ba mu mer di wax ak yow xeet
Non, aw maag moom problème. It's very simple and easy. Man munuñoo wax ne dañuy waxtaanee économie Sénégal, ñu ne ma kaay toog.
Yow boo toogee, Pawlish war naa mën a toog.
Aw ma fa place.
Non, waxuma la amoo fa place de.
Non, man may wax de, danga ma laaj may wax, dama ne buñ doon dajaloo di waxtaan ci économie Sénégal, wax dëgg Yàlla, boo ma woon du ma dem.
Waaw.
Xanaa ma dem déglu ji seetaan, mais pas pour participer. Bu ñu owoon chef gendarme yi ngir ñu waxtaan kaaraange réew mi, dëgg-dëgg mënuma bokk. Scientifiquement, bu ñu wowoon docteur yu am thèse ba doon ay doctorat pour wér gu yaramu doomu aadama, non, duma bokk. Mais waxtaanu xam-xamu sëriñ ak dimbale góor mu nekk góor, damay bokk, ndax suma domaine la. Tey su ma fekkoon Pawlish Waly Mbay muy riita mbale, du ma ne ko looy def Vogue, palaasam la. Su ma ko fekkoon muy waxi dof, duma ko laaj looy def wala noppil, cëram la. Mais du respect ci Cheikh Ahmed, du respect ci ñi lay seetaan, du respect ci xam-xam bañ doon waxtaanee, nga indi ma teg Pawlish.
Mais xanaa biñ lay invité waxuñu la ni Pawlish la ñuy invité ak yow?
Déedéet, parce que DJ Yves naa fekk la waxu ko.
Ah, loolu moom du ma nangu toog fii ngay.
Non, wala waxuma looy nangoog looy bañ, danga may laaj rek may tontu.
Non, mais quand même nga
Non, mais du danga may laaj wala da ngay far.
Mais déglu. Say kàddu laa.
Non, mais rusal ne actuellement journaliste mooy wax nga nam nëbbu sa sentiment, bul faible ni maas mbuub.
Moo tax say kàddu.
Non, mais bul faible ni maas mbuub, danga may laaj may tontu. Pourquoi nga seetaan ma ne Mara du murit, waxoo dara, ma ne DJ Yves naa fekk la nga xeex?
Bi nga nee Mara du murit, laaj naa la fi nga ko teg.
Laaj, mais réaction bi amoo ko woon.
Dinaa am réaction parce que
Parce que Yves la ñu wax. Non, mais actuellement rakki Yves ak booyam toogul, journaliste buy laajtee toog, yemal ci loolu. Ni day màndu bi micro bi fayee nag, yow sa sentiment, sa sentiment.
Ñu soigné kàddu yi rek.
Non, danga may bàyyi ma wax.
Yaakaar naa ne war ngaa am matu responsabilité bi nga xamante ni yow yaa ngi koy ñor.
Mu ngi ñaaw de.
Di non, dina gën a ñaaw na.
Parce que C'est ça, c'est ça.
responsabilité yi ngay.
Du ngeen ay liggéeykat, dama tudd Yves rek sa xol bi jóg.
Da ngay bàyyi ma.
Mën naa continuer.
Da ngay bàyyi ma daaneel.
Su dee kon yow da léegi da ngay féetewoo laaj.
Mais dinaa la relancer.
Te léegi kon mën naa la laaj su dee danga may dagg.
Dama lay relancer.
Te nga ma bàyyi ma féetewoo tontu ngay laaj, laaj nga ma même ma tontu, s'il te plaît. Avec tout respect ci say seetaan. Non, ñi lay seetaan, may leen respect, sa invité wax quand même, may leen ñu wax.
Dama ne yow miy woote.
Sa invité yi du yow la ñuy seetaan, mais may ma ma wax. Non, danga may ma continuer. Boo paree sa sentiment.
Non, man maa lay relancer. Dama ne ba ngay wootee responsabilité ak personnalité ak professionnalisme bu toll ni nit di la woo pour invité la, war nga ko mën a laaj sa plateau kan ak kan laa fa war a toogal, oui ou non?
Bu ma imposé tontu, laajal rek.
Laaj naa la loolu, oui ou non?
Non, mais yaa ngi may imposé tontu. Non, yaa ngi ma naan oui ou non, ça veut dire que yaa ngi may imposé.
Mais ñaar réponse yooyu benn nga ci jox.
Ci sa xalaat, mais boo ma laajee rek noppil ma tontu.
Waaw, léegi tontu ci loolu.
Merci beaucoup. Nit ku am professionnalisme, am expérience yu Yves am, war na mën a am xel ak mati xam ñan laa war a boole. Bu ko mënul rek cuune la. Tontu naa la. Moom moo cuune jël boroom xam-xam, ndaanaan bu réew mi bëgg di ko déglu, indil ko.
Borom xam-xam.
Waa ji xamandoor dafa am, xamantu am, man dama xam.
Ok, léegi Pawlish moom xamul.
Non, man laa wax.
Ah, yéen ñaar lañ fa invité.
Man laa wax, li ma waxoon déggoo ko, dama ne Su ma doxoon ba biir Vogue ma fekk Pawlish di riita mbale, duma ko laaj loo fi def. Palaasam la, cëram la. Mais pas ñuy waxtaanee mbirum sëriñ koo xam ne daf ko donn ci ndey ak baay, judd ci, yaru ci, jàng ko, xam ko, mën ko, war a dimbale askan mi, nga indi Pawlish teg ci booram. DJ Yves naa fekk la ba pare dafa wane faiblesse am.
Ci naka?
Parce que lim boole boolewul. Zidane duñ ko jox Real Madrid mu dem indi joueur nawetaan teg.
Non, mais concept émission bi, mais joueur nawetaan boobu noonu moo la mal mëne ba nga daw génn, parce que yow.
Non, wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko, daw ma génn.
Déglu ma wax.
Waaw, wàññi ko rek. Pawlish moo génn, mais pas man.
Li la Pawlish Ma defaraat samay propos.
Waaw, wàññi ko. Merci.
Yow, Pawlish daf laa jël. Comme ni nga jàppee Mara Niass attaqué ko, bi la Mara attaqué nga topp di ko attaqué, di ko attaqué, bala Pawlish attaqué, da ngaa neutre, toog say défensive. Ce qui veut dire que ni Pawlish yam na la fu loo xamante ni Yàlla yemu la fa yow. Léegi kooku ngay xeeb naan ko jouru nawetaan, moom moo la mal mëne ba Sénégal yëpp naan ñëw baax na ci moom, ndax Mara Niass dafa jàpp ni moom réew mi lu ko neex lay def.
Baye Tuuti Ñas nit ku baax la woon, dafa génn àddina. Mu ne dafa dem France, gis ñaar ñuy xeex, mu puus kenn ki war a attaqué kenn, kenn ki xool ko rek bàyyi ko ci biir. Ci suba gi muy doxantuwaat, gisaat waa ji ko bar, waa ji mu bëggoon a doo te fayiwut, mu ngay jàngale karaté. Mu ne ko: "Déet, yow lii jaaxal na ma di li nu mu demee, maa ngi la bëgg a dóor démb, faale woo ma, tey ma gis la ngay jàngale karaté." Mu ne ko: "Bi nga jëlee position, fépp fu ma la war a dóor nga dee, yaa ngi ko bàyyi, ma xam ne xamoo dara, moo tax fayiwu ma. Ndax dama di ndaanaan, xam li may wax, mën ko. Donc soo ma booleeg loo xam ne amul niveau wax ak man, te Sénégal ñooy nelaw quoi.
Nan la Sénégal ne yow yaa
Ni ñuy nelawee, man dama sàngu rek, mais nelaw ma, dama sàngu rek. Su ma muree maraan gi nga xam ne nelaw ma. Donc li ma wax c'est simple, ñëpp war nañ ko mën a dégg. Waroo teg Cheikh Ahmed, teg Pawlish ñuy waxtaan ci xam-xamu sëriñ, mënul nekk.
Mais moom moom li muy wax ci génération sëriñ yi.
Mais ma Mais ma Ñu tëb étape boobu. Léegi la ma doon wax ne waru fee toog, moom justifié na boppam.
Ci naka?
Wane na ne dof la, du nit moom Pawlish. Ci action la ko wane, te yaa ngi ko gis ñu tëbaat loolu. Mais Sénégal ñoo bugg polémique. Non, gars bi day jaay dëgër fit quoi, mais Pawlish a baax ak moom, nee na ko nangam. Pawlish a baax ak moom, mais ban chance? Il faut suñ waxo, suñ nekkoon réew mi organisé, ñu ne: "Ah, il a raison." Franchement, man xeebuma Pawlish, mais ku ne ak sa cër. Yow jullit nga, mais doo imaamu benn juma.
Yow doo imaamu benn juma de.
Merci. Mais lu tax nekkuñ imaam te ñuy jullit maag yow? Parce que ku ne ak sa cër. C'est simple quoi. Mais ñu tëb étape bu importance boobu. Pawlish lañ ko doon wax ne amoo maqaama toog fii, mu justifier que moom il est nul et nulard. Donc DJ Yves Sa menteur noonu nga ko waxee noonu.
Moom défendre na. Du DJ Yves ngay attaqué yow.
Non, damay wax ci moom. Mais damay wax ci moom.
Nga xamante ni dalaa jàpp moom ab xale bu ndaw. Wax na ko, nee na moo la gën a nekk xale. Moo la gën a xamadi. Moo la gën a sañ, moo la ëpp fit, te nee na mënoo ci moom dërëm.
Dëgg la.
Te li ci gën a jaaxal nit ñi mooy yow Cheikh Ahmed, yow yaay kan? Yow yaay kan bay menacé waate nit naan ko boo ma moytuwul lii, boo ma joxoñee lee, boo ma defee nii lii, bay tekki téere?
Donc bim nilaaree nga gis DJ Yves joué na fekk bu mal professionnalisme bi mu joué.
C'est quoi ton problème ak DJ Yves?
Ne Non, mais damay wax
Problème bi du DJ Yves, Pawlish la
Mais même ma daane fii moom dinaa daane de. Mu def yëfi naa fekk toog devant tout le monde en direct, mu ne Mara Dia suma xarit la. Ma ne ko moom nga fi nekkal, mu ne moom laa fi toog. Yaa ngi koy dégg.
Parce que Mara Niass xaritam la, mais c'est pas parce que
Te teg ci moom laa fi nekkal, ça veut dire que
Loolu waxin la, parce que bu fekkoon Non, bu fekkoon yow
Kon day fen, kon Yves day fen. Su dee waxin la, ça veut dire que day fen. Yow yaa wax dëgg.
Xam nga li may bëgg a wax.
Non, waxal.
Yow yaa absent, Yves yow la fay toogal, mais bu fekkee yow yaa présent, Mara Niass
Non, na wax ne askan wi laa fi toogal wala dëgg, mais Mara laa fi toogal, mënuma ko justifier.
Mara la fi toogal, ça veut dire que ni yow moom Mara
Yokk ci suba xarit la, Mara laa fi toogal. Loolu mooy defee.
Non, mënul nekk defe, yow doo xaritu Yves.
Man su micro taxawee, non, bugguma koo xam, duma xaritam. Sequma ak moom lu may laaj ma ma tontu la, mu wàcc, ku nekk dem. Mais Mara nekkul fa nga taxaw di justifier. Yves daf ma bett. Pour man animateur bu mag la.
Bu mag a mag. Renommé, respecté par tout le monde.
Mais dafa xewi.
Par man.
Dafa xewi.
Xewi tax bu heure boo sant yow plateau yan nga gën a sentir Sénégal ci plateau yi.
Non, sentir ak vrai du benn. Maa ngi nii di toog di wax ak yow te site bu ndaw nga, kenn xamu la. Sa site bi nu mu tudd?
C'est que problème bi mooy.
Nu sa site bi tudd?
Problème bi mooy.
Nu sa site bi tudd?
Problème bi mooy.
Nu sa site bi tudd?
Yow da nga commencé Je pense que.
Kenn xamu la.
Da nga commencé di perdre raison.
Tamit.
Yow li ngay qualifié Pawlish, je pense que mooy nekk ci yow, parce que tu te contredis trop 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 te doo ci bàyyi xel.
Bañ a bàyyi xel.
Non, si bàyyi woo ci xel.
Ci naka?
Parce que mënoo taxaw yow nga ni yow DJ Yves bokk na ci plateau yi nga xamante ni Sénégal moom nga gën a.
Musuma ko wax. Génneel vidéo bi, génneel vidéo bi wala audio bi.
Garaawul.
Musuma wax loolu.
Jërul ñu foofu, mais lan moo tax laa la wax ngay am sañ-sañu taxaw di menacer doomu aadama ne yow?
Non, musuma menacer doomi aadama.
Yow menacé woo Pawlish ci plateau bi.
Non, dama ko ne bul ma joxoñ, soo ma joxoñee du baax ngir li ma takk, mais pas danaa la, non, non, non.
Mais li nga takk lan la ba nga yaakaar ni ku la joxoñ du baax?
May ma ma takk ko nga joxoñ ma.
Ku ne la takkal, ku ne la li nga takk.
May ma ma takk ko nga joxoñ ma.
Takk nga ko te joxoñ naa.
Wala ma non, takkuma ko, maa ngi nii, takkuma ko, takkuma ko.
Pawlish nee na ñu jox la juróomi baaraam.
Takkuma ko.
Mais li tax nga koy menacé?
Allo. Waaw. Ok.
Li tax nga koy menacé mooy déranger nit ñi. Ci yan sañ-sañ nga war a Bay menacé ay ay Pawlish.
Ubbilal kii nga jox ko régu. Ki ci bind Non, li ma takk warut maa joxoñ.
Léegi nga ni ko ci modestie rek, ci modestie ak ci dal.
Jox ko pommade tamit.
Nga ni ko Pawlish kat takk naa loo xamante ni boo ma joxoñee du baax si yow, ba ma joxoñ.
Ana pommade bi? Yow loolu sa xalaat la, mais man xalaatee
Mais foofu wane woo fa modestie, sañ-sañ nga ko wane.
Non, mais
Pawlish wan na ne maa la gën ëpp sañ-sañ, maa la ëpp fit.
Waaw, loolu la wane.
Waaw.
Mais fit dëgg mooy moytu danger ba dugg sa kër, loolooy fit. Mais ku la mën ëpp la nga jaay ko fit te du la jig, loolu dof la waaye du fit.
Wanoo ko keroog de, te nee na 3 jours nga ko waxoon, vendredi la war a faatu.
Musuma ko wax 3 jours.
Lan nga wax, une semaine?
Merci. Nii la da ngay féetewoo laaj, mais doo waxee suma gémmiñ.
Moom nag moom 3 jours la wax, parce que léegi mat une semaine, àjjuma lay mat une semaine.
Moom. Non, nga ne moom.
Léegi àjjuma lay mat une semaine.
Non, même bu doon ngoon lay mat une semaine, waxuma 3 jours.
Léegi yow, léegi Pawlish, Bu matee yow,
Loolu moom waxuma ko. C'est que man problème journaliste mooy dañ mën a yokk.
C'est que fii nan nga fay am problème bu garaaw ndeysaan.
Ci naka?
Doo rus après.
Après lan?
7 jours yi bu matee une semaine yi, àjjuma lay mat suba. Suba ci 20 heures. Mooy last délai bi nga ne Pawlish boo gisul dara xaw ma la noo ko waxatee woon sax.
Su gisul dara ma tekki sumay gàllaaj xam ne baaxul.
Waaw, xaw ma subaa ci des.
Non, na nekk ngoon. Gàllaaj gu baaxul du ma yokk diisaay, damay sànni ca xaj, avancé suma dund.
Gis nga nit ñi la commencé comprendre garaaw garaaw bi ngay def nga war a bàyyi.
Non, mais dama garaaw. Dëgg neexul.
Naka nga garaaw garaaw boo xamante ni Pawlish nga jàmmaar loo daw.
Non, man jàmmarloo ma ak moom, dafa dugal boppam fu mu ko warta dugal, conséquence yi moo koy wéetoo. Mais man du maag Pawlish tamit. Pawlish su ma ko dóoroon aw ma ci ndam, su ma dóoree man aw ma ndam.
D'accord, ñu ñëw ci sa produit yi nga xamante ni moom ngay jaay, foo dem wax ko fa, foo dem noppi ko fa. Produit yi yow en base de lan la ak fan nga jëlee produit bay am sañ-sañu di ko jaay sans autorisation wu dara?
Leer na la ne aw ma autorisation.
Loolu moom leerul.
Donc maa ngi lay jéggalul Yàlla fen bi.
Non, sequma ak yow ay yooyu.
Non, sequñ ko, da nga fen rek ma ne la da nga fen, c'est tout.
Non, respecté ma un tout petit peu.
Non, mais respecté la moo tax nga fen, ma ne la da nga fen.
Bul ma tuddal ay turu fen.
Non, mais da nga fen.
Quand même, on se respecte.
Je suis désolé, da nga fen.
Parce que boo ma ko waxoon nit ma wax la ko, xam nga.
Non, su ma fenoon da nga ma koy wax.
Non, daf ko jarul.
Non, mais yaa ma tiim.
Li nga koy def dafa bari te waxuma la ko.
Mun naa wax.
Li nga koy def dafa bari te waxuma la ko.
Mën naa wax.
Par respect aux internautes, par respect aussi envers Comprendre nga?
Mën naa wax, non. Ma wax.
Waxal.
Munoo jàkkaarloog man, may kilifa di jaay suma garab, nga naan ma amoo autorisation.
Ban autorisation nga am?
No, xaaral, loolu munoo ko def. Soo ko defee ci lislaam sa danga ma sosal.
Waa léegi.
Yow lii bàkkaar bu rëy la.
Waa léegi.
Ci texte lislaam.
Waa léegi kon Kon léegi kon baal.
Jullit nga. Maa ngi lay baal.
Ma defaraat kii bi, question.
Kàddu bi, waaw.
Ndax yow am nga autorisation jaay garab?
Lépp lu réew mi di laaj pour nit jaay garab, am naa ko ba am suma avocat.
Am sa avocat.
Parce que maay wax yépp ne garantie la. Ku jënd baaxul ma delloo, ku jënd baaxul sañ nga maa yóbbu yoon.
Garab yi en base de lan la?
Plantain 100% naturel, zéro after effect, amul effet secondaire.
Te bi nga dalee jaay garab yi ba tey kenn indiwul la ci yóbbu la ci yoon wala mun la garab yi nga jaay baaxul?
Xalaatoo ko. Yow tamit xanaa kay noddu ko.
Ndax damaa mos a dégg borom xam-xam bu mag mu ne la ku ni la góor da nga koy yokkal awraam, waxul dëgg, day sos.
Waaw, moom loolu foofu la xam-xamam yem, da nga ko koy nangul. Weddi baaxul, man du ma weddi. Moom loolu la xam ba gëm ne amut, non, respectel ko ko.
Ñiy jënd garab yi dañoo dem ba découragé ci ñi nga xamante ni ñoo jaay garab yi. Déjà li ñuy jaay am na si yoo xam ne baaxul, am na si yoo xamante ni day yàq sa wér-gi-yaram, am na.
Si yoo xamante ni boo paree da lay def ay métitu bopp ak yu baree bare bare, internet yi ñu ngi koy wax. Donc gars yi dañoo dem ba wóolootuñu yéen ñi nga xamante ni yéenay jaay mbir mi. Loolu naka la demee?
C'est que man dama amul morom bu may jaayandoolal garab.
Hey waay Samba, yow daal moom morom ci lenn.
Ci lii may nekk moom awma ci morom, parce que phénomène day am.
Yaay phénomène des Yaay phénomène des garab da ngóora.
Xam nga football yàgg na. Xam nga phénomène football yàgg na. Kan mooy el phénomène? Ronaldo Nazario da Lima mooy el phénomène, c'est ça. Ku ñëw rek ñu foog ne keneen dootul am, waaye histoire gisagul Cristiano Ronaldo ci football, histoire gisagul Messi. Mais soo doon seet élégance, da ngay jëli Rendendo, Michael Laudrup, Totti, yaa ngi dégg, ak Beckenbauer.
Yow gone nag. Beckham moom sañoo ko boole ci
Déedéet, élégance ul kooku star la woon.
Mais star day élégance.
Déedéet, mun nga doon star te doo élégance.
D'accord.
Mën nga élégance te doo doon star. Élégance bu doon simplicité, Sergio Busquets. Est-ce que comprend? Donc pour wan la ne man phénomène la, su ma duggoon ak yow ci football nga foog ne xaw ma diine, ñu dugg ci mbirum sëriñ nga foog ne loolu laa xam, ñu dugg ci fiqhul islamiya.
Yaa ngi wiiri wiiri, di nga ñëw ci garab yi de, di nga ñëw ci
Donc dama la bëgg a expliquer que dama amul morom buy jaayandoor ak man garab ci réew mi fii. Bul ma ko waxati. Li ma am mooy jaaykati garab, mais man solution laay indi. Xam nga su ma njaay mi léeg-léeg day dox, léeg-léeg du dox. Xam nga lu tax duy dox?
Lu tax?
Ku ko jënd wér, fooy jëndaate?
Ku ko jënd wér.
Fooy jëndaate? Bu dee da ngaa néewoon kattan nga jënd wér, est-ce que dinaa la amaat comme client?
Léegi dama ciy dégg ñett. Am na bu ñuy wax.
Régu.
Régu.
Am na doy waar.
Régu, est-ce que mën nga ñu expliquer lan mooy régu?
Régu daal, xam nga awra góor dafa am bu ñuy wax bu siddit, am bu deret.
Bu siddit ak bu deret.
Bu dee bu deret nga am, booy apply régu bi ci awra bi, dafay ubbi poy deret ji di mën di ñëw, siddit bi di fudd, muy yokk. Bu dee bu siddit nga am, mën nga koo diw nga foog na yokkuwut, mais bis boo taxawalee nga xam ne lii yokku na. Régu nag ni ma ko defaree, ñaar laa boole: bii pour su dee siddit nga am, bii pour dee deret nga am.
D'accord.
Nga gis ne du mën a échouer. Ba pare bu affaire bi dangee daf koy jubbanti ba mu ne kocc ne kororoj tegu ci raay bi, mën a def liggéeyam. Ndax awra góor dafa am lu ñu koy doyee. Lañ koy doyee nag bokk na ci mu gudd, rëy te dëgër. Ndax fépp fu mu dugg dafa war a joxe retour. Waaw, retour bi kan ko seqal moo la koy jox. Mais bu ndawee te tuuti wala dëng te nooy, baaxul.
D'accord, ñu ñëw ci beneen bi.
Mooy doy waar, 1000 pouces la ko gaa yi tuddee.
Lan mooy 1000 pouces?
Su xam nga alxuraan dafa ne seeni soxna seeni tool leen, ñëwee leen leen num leen neexee. Soo ñëwee sa jabar ci tool bi, dangay ñëw jàpp ci dakasa gi di bay junne yoon. Ngay bay di bay junne yoon te tool bi du jeex. Moo tax ñu tuddee ko 1000 pouces. Gàtt saf laa ko tuddee. Moom 10 000 rek lay jar.
1000 pouces.
Waaw, am naa àndala buri. Moom dafa mel ni nga ne Messi, Cristiano Ronaldo ci football. Su bëggee compliqué, ma ne la teg ci Maradona ak Pelé. Wala su dee ci làmb ji nga ñëw, moo mooy Mbaye Guèye bu ànd ak Balla Gaye, Modou Lo, Tyson ak Yékini, nga boole ci Eumeu Sène ci garabu góor yi, noonu la mel. Parce que li tax mooy àndalaa buri, ku ko naan yuuxu. Benn waaye dama ko naka àndalaa bi, sëñ bi boo ma déggutee rek nga xam ne kii ne man yow rek laa bañ ndax li ngay wax Sonko. Garab gënu ko te garab melu ni moom, te foo nekk ci àddina boo jëndee ñu livré la. Ñetti garab yi li muy liggéey ci société bi rek war na tax Macky Sall décoré ma. Ñi amoon jabet te mënuñ, dimbale naa leen. Tension, picc kajoor, hémorroïde, biir bu métti, affaire bu tuuti, ñëpp defar naa leen. Dama mérito médaille ci dimbale góor ñi. Te soo dimbalee góor ñi ba rëkk gi réll réll gi baax rek, foo dem gis ne ñoom ñu ngi ci jàmm te kër gi neex na. Numéro bii di 77 750 30 30 jaayul suma garab. Ay atote lay jënd bu 1000 francs di ko jaayee nit ñi 25 000 ak ay pommades yu ma xamul fu mu ko jëlee, nit ñi di ko dugal seen awra. Ku ko wax mu ne Cheikh Ahmed lay liggéey, liggéeyul ak man.
Kuy def loolu?
Ba pare.
Kooku moom ñëwee
Suma image la utiliser, suma image la utiliser Def ci suma photo sans suma autorisation di ko jaay.
Loolu tooñ la moom. Boobu moom tooñ la.
Duma ko yóbbu ci luwaa ngir rus ki ma boole woon ak moom, mais du dëgg, du yoon, te arnaque la, te nax doomi aadama yi la, te Yàlla xam na ne du suma garab.
Ban numéro lay def moom?
77 750 30 30. Fu ngeen ko gis te bëgg suma garab, bu leen ko jënd.
La ilaha illallah, kooku moom am na fit de.
Mu ngi lor nit ñi, mu ngi gaañ nit ñi ci suma tur. Ku jënd ci moom, awma ci responsabilité. Liggéeyuma ak moom. Ba muy jël suma image di ko utiliser, tàgguwut ma, yëguma ko te neexut ma. Te wax naa ko ko ci njëkk ak teraanga lu ëpp 9 weer génnewul ko. Bu amul njombe ak rus ak kersaay def li man am naa kersaay yóbbu ko ci yoon. Waaye nag du ma noppi mu yàq suma business, yàqal nit ñi, ma noppi mel ni muumu ne ak masla ak neen suturalante, du ma ko def. Bu fekkee nawleem la, gor la ni man, te àdduna yóbbuwut ko fen, na ma rus bàyyi di ma tooñ, génnee suma alal. Damaa wax ba sonn, ormal ko moo tax tudduma turam, waaye xam na boppam, xam naa ko, xam na ne li muy def jaaduwut te alal yi àdduna jaru ko.
Dëgg la.
Kon garab yi am na ay arnaque, waaye képp ku nekk suma représentant, booy jënd dana ma mën a woo, jot ma, paas la ko.
D'accord.
Benn ci haut-parleur wala mu jox la suma numéro.
D'accord.
Ku la mënta jox suma numéro, jaayul suma garab.
D'accord.
Ak ku mën a doon.
D'accord.
Donc loolu laay wax ci garab yi, muy loo xam ne baax na lool nag.
D'accord, sëriñ bi, amati nañ mbégte ak kontaante jàkkaarloog yow. Ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokk internet yi ba jëmmi jamono ñu ñëw defaat ak yow beneen plateau, incha Allah.
Xam nga lii mooy Sénégal, da ngay jàppee nit neneen, woowee ko beneen tur. Li nga ne sëriñ bi, soo gëmoon ne sëriñ laa te may sa sëriñ, doo defanteeg man nii, te su doon sa sëriñ moo fi nekkoon doo ko def. Il faut ngeen di dëggu, sénégalais yi. Mais sëriñ bi ba pare dàgg santeeg sëriñ bi, defanteeg moom ba mu sës na ko sëriñ bi, naa fekk mu ngi ci.
Problème bi boo ko bëggee personnaliser, sëriñ bi, comme ni ma waxaat sànq rek.
Non, dañuy waxtaane, pas personnalisé.
Soo bëggee personnaliser mbir mi, da ngay juum.
Munoo defante nit ki ba caaka di si dem ba xaj bi tëdd nga ne ko sëriñ bi. C'est pas vrai.
Waaw, parce que bu ñuy émission bu ñuy émission, da nga bëgg nga comprendre tuuti suñu liggéey lan la.
Lii mooy Sénégal nag. Non, non, non.
Yow sooy def, da nga may déglu ba ma daaneel ba pare.
Munuma comprendre sa liggéey parce que maa ngi wax nga ne nii ma ne DJ Yves, nga mel ni dañu bënd sa loolu di tëbaka dal parce que sa mentor la, mais loolu devant avant sa liggéey la, mais pas durant sa liggéey.
Xam nga, je suis pas là pour que nga may joxe ay leçon de morale, parce que yow leçon de morale yi la jox moo yi la war a jox moo ëpp fuuf man leçon de morale bi nga ma war a jox.
Il faut ngeen di jàng.
Te joxoo ko sa bopp.
Non, joxuma la leçon de morale, dama lay
Est-ce que comprendre nga? Mais bul, nee naa la bul personnaliser Bul personnaliser mbir bi.
Yaa ngi dagg sa invité. Mais yaa ngi dagg sa invité, munoo ko may mu wax, c'est pas un professionnalisme.
C'est très grave hein.
Fa nga may invité bi mooy buur mu wax.
Yaay buur ba lu la neex wax. Lu la neex nga qualifié ko nit.
Non, mais wax ji man lay engagé, invité wu ma pour ñu lekk.
Ok.
Da nga ma invité pour wax. Bul di dagg invité.
D'accord, mais pas lu la neex nga wax, mais pas lu la neex.
Non, mais waxuma lu ma naqari, li ma sentir laay wax, mayel invité bi mu wax.
D'accord, daaneel la, tëjal.
Donc man yëfi daane la lu ma koy bëgg a dégg ndax suma xel mi baaxul, mais li ma bëgg a wax mooy il faut ngeen di doon ay professionnel ci seen liggéey, yéen journalistes yi.
Kan ngay jàngal suñu liggéey ñun? Cheikh Ahmed.
Mun naa daane.
Cheikh Ahmed, cap sur terre, mon grand.
Non, mais mën naa daane wala mënuma daane?
Daaneelal.
Merci. Mandu ci seen micro bi, mandu ci seen liggéey.
Mais lan lañ ci def lu mandoo di?
Doo ma may ma daane.
Mais non, attends, du ma la bàyyi ngay wax ay bêtises.
Yow yaa ne buñ ko personnalisé, may wax généralement nga bugg ko jël.
Ah, d'accord.
Mais ma daane. Journaliste yi, mandu leen ci seen liggéey, ragal leen Yàlla ci seen liggéey, bàyyi leen ñu leen di dukk dukk ci ron ngeen di utiliser loolu di def lu dul dëgg du yoon. Loolu rek laa am lu ma leen di wax. Gis nga site yu ndaw yi fa ngay dooree, mais su dee da nga ko jaarale ci yoon, liñ la jàngal nga tari ko, def ko ba mu baax, jox ci itte, daf lay fay. Mën ngaa dem ba nekk journaliste yi gën a mag ci réew mi, ndax konte bu ne am na fu mu dooree. Waaye tey Cheikh Ahmed am na problème ak Mara, Cheikh Ahmed gis la, jox la xaalis, nga ubbil ko plateforme, lu ne mu wax ko Mara, na la leer na Yàlla dana la ko fay, te sa métier doo ci jëriñu mukk, ndax métier yu noble ku ci dugal lu dugal Yàlla weer la ak ku mën a doon. Donc ngeen bàyyi seen xel, moo tax journalisme amul valeur Sénégal.
Si loolu mooy waxu lan.
Damay daane, su ma xalaat rek laa li may wax, man lay engagé. Mais ma daane.
Ah D'accord, na la engagé rek. Comme tout le temps, tu as l'habitude de dire des bêtises de toute façon.
Man la engagé. Merci. Donc journalisme amatul valeur ci réew mi. Ñu bëri dañuy mbubboo politique ba muy feeñ ci seen biir plateau ak seen micro. Mën neen la laaj lu ne, waaye koo ci delloo question bi ci ndeyam ak baayam mu mer. War na la nga mesurer say parole, mais respecter say invité. Su yëkkatee nga xam ne waxut ak yow, mais wax ji ci yow lay jar, nga may ko mu daal. Waaye nag laa xaar wax métier mi mokkut, respecté wu leen ko, Ñii siwa leen ci dugal ngir mën di nàmp wala ñu leen di nàmp.
Yow rek yaa am problème Nàmp, yow waxi nàmp rek ngay wax.
Ñii. Mais même ma daane, ñii alali àdduna moo leen ci dugal. Loo leen jox ñu defal la, loo leen jox du ñu xool lii am na conséquence ci société ou pas, dañ koy publier. Na ngeen bàyyi loolu. Li ngeen di yàq ci société, golo yàqut ko ci tool. Te pourtant bu ngeen jàppoon seen métier, jubal ko, ñëpp daw dem seen kanam, ndax askan wi ngeen di waxal ñoo leen di seetaan, ñoo leen di déglu. Mais nag dem ngeen ba amu leen valeur.
Pourtant ni nga koy waxee, c'est de la même manière ni Sénégalais yi di waxee ni waroo leen a jàkkaarloo ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé di ko jox micro muy wax, ndax comme ni ngay wax rek, li ngay yàq société aussi galo du ko yàq ci tool. Xam nga, te pourtant ku nekk ak sa avis rek.
Dëgg la.
Donc pour man li ci gën a am importance dans la vie, c'est d'avoir quitte avec sa conscience quoi.
Non, dama leen koy respecté.
Te ñun comme par exemple man sama bopp laay waxal, je suis quitte avec Non, je sais.
Mais waxuma ak yow.
Xam naa.
Kon bul tontu, même ma daane ma tëj.
Xam naa. Non, Tontuwuma, man damay tëj.
Non, soo ne suma bopp laay wax, ça veut dire que yaa ngi tontu. Même ma daane. Da ngay muñ, déglu ma tey.
Daaneel.
Li may daanele mooy su fekkee nga neex ma, jërëjëf.
Non, neexoo ma.
Su fekkee neexuma la, nga ñaanal ma Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Jërëjëf, Cheikh Ahmed Cissé la ñu dalaloon. Comme tout le temps rek, suñu émission yi nii lay demee. Tey waxtaan nañ ci kaaw ñoom Pawlish ak ñu ni mel. Ëllëg dinañ ñëw waxtaan ci yeneen problème de la société yu am, parce que tout le temps may nañu loolu ci jëmmam. Donc bu yeneen amee dañuy toog jàkkaarloog moom, def suñu liggéey ba mu mat sëkk. Bu jeexee jeex na, comme ni ko gone yi di waxee. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous très bientôt ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.
Te taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën. Benn kaas ngay naan, ñaari kaas, 3 fan mu nekk ci yow. Den ko garanti ci amul effet secondaire, garanti ko ci boo ko jëndee lañ la ci wax gisoo ko, yaa moom sa xaalis.